Non, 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 may leen ko mu exprimer wu. Ñëwal. Ñëwal, génneel li nga denc. Génneel émotion bi nga denc. Bu ko defee ñi lay seetaan danañ xam ne général lii la daj, général lii la dund.
Man damaa nekk nit koo xam ne nii, man ab bañkat laa.
Da ngay bañ, da nga di gor.
Dama nekk gor. Dama nit bu ma lebalee dama lay bëgg a fay.
Ku la lebal da nga koy bëgg a fay. Lu mu metti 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 da ngay fas yéene fay nit ki.
Xam nga tey boobu dafa, ça veut dire que xam nga ñun dëkk bi ñu dëkk nii dafa metti.
Mbaaw.
Fii Mbaaw dafa nekk dëkk boo xam ne nii. Ça veut dire que dañuy wax. Comprendre nga? Dañuy waxal nit sax loo xam ne nekkul fii, nekk fi mbër. Wala nga nekk fi joueur, wala nga nekk fi sportif, dafa metti.
Dafa jafe.
Dañ lay war a encourager.
Commentaire yi.
Comprendre nga? Wala ñu di la pousser. Mais dañ lay jaxase sax ak nit ñi. Comprendre, dañ lay jaxasee sax say nit.
Waaw, léegi nag loolu man su ma ñëwul woon tey nga wax ko, gars yi du ñu xam. Zene.
Comprendre nga? Mais man, ça veut dire que li ma la wax, dama feebar feebar bu metti. Booy yi ñoo ma doon yagat. Booy bële. Aliou Mbaw moo ma doon téye.
Aliou.
Baye Issou.
Baye Issou. Aliou féete gauche, Baye Issou taxaw droite, ñoom ñoo la daan.
chaque jour. Ñoo may yeb si oto di ma yóbbu di ma indi. Barki Seydina Mohamed. Ba pare en même temps boobu sama yaay feebar.
Ok.
Ñun ñaar ñëpp ñu feebar. Comprendre nga? Affaire yi metti si man trop.
Ndeysaan.
Waaw, génn nit, kenn nit laa gis si ku may jàppale. Ñi ma doon jàppale presque dañoo arrière oon.
Ñi nga daan gis ñëpp instant boobu Dañoo reculer.
dañoo arrière. Man ça veut dire que gi nga combat boobu li ma si am yëpp, Pape Diagne Seras man na ma seede. Li ma si am yëpp dama ko fajoo.
Li nga am ci combat bi yëpp.
Après Abdou Karim Sall moom dafa ma xamal sama combat dafa may 500 000.
Abdou Karim Sall.
Waaw, dafa may 500 000 sama combat, mais bi ma feebaree, mu jëlaat 100 000 mayaat ma ko. Man damaa sax mujjeeru, damaa mujjeeru ndax nit ku la may 500 000 même pas ñetti fan mu mayaat la 100 000 francs.
Yéene na la.
Yéene na la. Comprendre nga? Te tey ça veut dire que am na lu bari loo xam ne nii comme ni ma la ko mën a waxee si dëkk bi fii. Booy yi mën nañ ko seede fii jour. Dañ lay jéem a am lu ñu lay tegal.
Dafa am ñu lay faxastal.
Booy génn di dem, boo xasee boo demagulee fen mën nañ laa lool, mais boo xasee bay dem commencé nañ laa faagaagal. Comprendre nga? Ça veut dire que dañ lay jiital ba pare di gor sa tànk yi. Loolu moo am si dëkk bi, moo tax rarement nga fi gis sportif bu génn, mais fii ay mbër, ay talent ñoo fi nekk.
Parce que may ma tuuti foofu, parce que yow maa ngi suivre, da nga dem bañ ne dem na ay jafe-jafe taxaw. Zambala instant bi bu demee woon rek ni mu war a demee, instant bi mu ngi ci beneen niveau. Mais Zam tamit dafay jóg ba nga ne dem na, des fois doo comprendre. Taxaw na fi benn instant boo xam ne 3 ans Zambala combat day taxaw yàqu, beneen combat taxaw yàqu, beneen combat taxaw, 3 at mënoon fexe ba bëre. Louis Thior bu mbaaw pareil, gis nañ fi mu jóg bu bëree mbapat nga ne non non kii beneen genre nit la, mais da nga jékki-jékki 1 an, 2 ans, 3 ans gisuñu ko mu bëree. Yaa ngi may dégg? Booy mbaaw Adija pareil, yaa ngi may dégg? Kon boo expliqué yenn yi man war naa ko mën a comprendre.
Waaw.
Mais aussi am na loo xam ne yaa koy ñemee rek ñafe ko, parce que benn niveau bi boo ko dépassé après c'est fini.
Waaw, loolu am na.
Ko ki ngay romb di maanaam da ngay dox di romb nit ki mu lay jéem a galgal, mais boo demee ba war sa oto est-ce que dina la galgal? C'est pas possible.
Gis nga àdduna li ñuy wax rek. Àdduna boo nekkee si yoonu tekki rek am yoonu noonu.
Bul sonal sa bopp.
Comprendre nga? Ndax tey man doon naa bëre, du ma doon am ay noonu. Du ma xam ne sax ñii say samay Comprendre nga?
Parce que boobu tur wi demeegul noonu.
Mais da ngay dem ba benn instant sax yow da ngay xam ne ñii bëgguñu la. Comprendre nga? Ñun loolu moo ñuy motiver te loolu moo am si te ñun dañoo bokk, ñun fii Mbaaw dañoo bokk. Ñun ñëpp ay mbokk.
Dëkku lébu la, dëkku lébu la.
Dañoo mbokk.
Parce que ñëpp bokk.
Tey jii boo laalee kenn fii nga si ngay door a xam ne ay mbokk ngeen. Te ni ñu bokkee yéenantewuñu. Comprendre nga? Xam nga loolu moo tax loolu moo tax mbëri yenn yi da ngay dem a dem ba leew làmb da nga naan est-ce que man jar na ma bëri, xaaral ma Waaw.
Yéenante bi nag Yéenante bi nag est-ce que jar na ko, bàyyi naa. Des fois gis ni ku daj ay jafe-jafe jékki-jékki ne bàyyi naa, jaru ko.
Waaw.
Bàyyi naa bëre.
Man nag loolu moo ma daloon, mais man xam naa ne man bëre, man manuma bàyyi bëre.
Am na sama benn booy, mi ngi dëkk ñangal yéen. Un jour dafa bëree daanu, ñuy waxtaan, mu ne ma grand bi, ma ne ko naa, mu ne ma li ma daan du stade de man bi fi ma génne bala may dem, li ma daan fii la jóge. Pour te dire que ne maanaam dafa am combat sax am ñu ko jege di ko jéem a yàqal genre yooyu, mais loolu du yow kese yaa ko daj, am nga yeneen mbokku mbër yoo xam ne ñu ngi koy daj. Mais li ma la mën a wax mooy niveau bi nga mën a sentir loolu, mais boo demee ba dépasser niveau bi après c'est fini. Boo demee ba toll ci benn niveau di fay ko ay 5 millions, 10 millions, jàpp 20 millions, Di nga mën a casé wu foo xam ne pour nit ki jekku la day xaw a jafe. Yaa may dégg? Kon gëm sa bopp rek, nekk sa yoon, ñafe ko. Benn instant après sa première défaite, da nga reculer, defaruwaat.
Waaw.
Di waajalaat pour le retour.
Waaw.
Est-ce que instant bi Zéné bu Mbao pare na pour le retour?
Oui, pare naa. Instant bi maa ngi entraîné nice. Bi ma commencé entraînement ak léegi matul 2 semaines sax.
Matagul 2 semaines.
Matagul 2 semaines.
Mais instant bi tegaat nga ko ci.
Waaw, tegaat.
Yaa ngi entraîné lu metti.
Waaw, ma non, man entraînement du ma si tricher, loolu ñëpp ñoo ko xam si dëkk bi.
Non, man Loolu xam naa ko, man loolu mën naa ko seede.
Waaw.
Mën naa ko seede te daf la jaral lu bari, parce que des fois fi ngay taal sa moto dem ba Géejawaay.
Waaw.
École de Mor Fadam. Fekk naa la fa, fekk naa la fa, fekk naa la feneen. Yaa ngi ci sa yoon. Mais Zéné, bu dee kay boogaa soppiwu la, parce que man am fit laa la xamee woon, ñeme li ngay def. Bu dee boogaa defu la tapet, man li ma bëggoon mooy nga limal ma instant bi ñan ñooy say adversaire.
Man samay
Ñu war a jël avance bi rek ñëw jàkkaarloog général bu Mbaaw.
Non, xam nga man moom samay adversaire mbër ñi ma war a bëreel, ça veut dire que samay morom, comme ça veut dire que ay ñoom Franc samay morom lañu.
Franc, man Émile François Gomis. Franc mi ngi war a bëre kii, mi ngi war a bëre Tyson 2, foofu day sori.
Mais ñoom
Instant bi ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jël avance bi, plan de relancement bi.
Non.
Kan ak kan ak kan la ñi taxaw sa kanam instant bi?
Xam nga tey.
Non, instant bi yaa ngi teen di xool sa kaw, man ñi taxaw sa kanam laa la wax. Bu saison bi ubbi woon tey, général bu Mbaaw ak kan mooy combat bi?
Man fi mu toll nii, comme ni ma la ko mën a waxee, instant bi manuma la wax ne ñii laa war a bëreel.
Kon da ngaa commencé ragal.
Non, man Déedéet, déedéet, dama la bëgg samay morom.
Non, yow défaite bi dalaa wàññi paquet booy. Wax ma, jox ma nag say morom nag.
Waaye man samay morom ñoom Franc la.
Non, ñoom Franc ñu ngi ci beneen niveau. Waaw, Serigne Ndiaye numéro 2 am na combat, mi ngi war a bëre ak Sokosim.
Waaw. ay général Bu Malika yëpp samay morom.
Moom Sokosim ñoo war a bëre. Général am na combat, mi ngi war a bëre ak Fils de Balla bu école de Balla Gaye.
Samay moo dama la jox ne la ñooñu ñooy samay morom si làmb.
D'accord, mais instant bi plan de relancement bi, c'est comme da nga jóge ci défaite, war a ñëw prouver waat.
Non, man xam nga Tey man Man benn défaite laa am.
pour delluwaat ci course bi. Ñan ñoo taxaw sa kanam? Waaw.
Man laa am.
Benn kese, six victoire, benn défaite.
Waaw.
Waaw, sept combats.
Te défaite bi ma am, stade bi yëpp dañ xam ne kii ñëwul. Stade bi yëpp a ko xam.
D'accord.
Comprendre nga?
D'accord.
Booy xool tam sama carrière, ñi ma daan ak ki ma daan, si ngay xam ne kii ñëwul.
Bokkul, d'accord.
Boo waxee dëgg rek, yow xam nga làmb.
Mais potentiel adversaire yi ñan la, général? Bu dee kay jële woo ci ragal kay, défaite bi bu dee jële woo ci ragal. Mais ñi taxaw sa kanam instant bi, ñan ak ñan ak ñan la?
Xama Non, man Sëy naa, man manuma xamala, man manumaa ragal, ndax man dama béré ba sama yaram bi miis béré, ma man di ma xam ab miin ab géew.
Promoteur yi ñu ngi seetaan. Man xamewuma la woon ragal, mais ginnaaw défaite beeg léegi, est-ce que dabu la xaw ma?
Du man du ma ragal.
Léegi nag ñan ñooy adversaire yi ñi taxaw sa kanam instant bi?
Man instant bi manuma xam nga mbër léegi boo ne kii laa war a bëreel, dañ ñaan kii daf ma préparé.
Mënoo préparé kenn.
Voilà.
Yow ci defaruwaat nga toll.
La moo tax man sama combat mujj bi, neuf adversaire lañ ma jox. Boo di door a bëree man.
Neuf adversaire.
Waaw, Pape Diagne Seras mën na ma Ñëpp a fente.
ñëpp ñëpp a fente.
Sëñ Modou Niang mën na ko seede, Pape Diagne Seras mën na ko seede. Neuf mbër lañ ma jox, ñu delloo avance bi.
Neuf adversaire.
Neuf adversaire.
Ñëpp a delloo avance.
Ñëpp a delloo avance.
Menum Boga moo nangoo takk fi dem jël avance bi.
Te Boga dafa delloo woon avance bi ba pare jëlaat ko.
Waaw, Boga moom daje nañ stade.
Waaw, dafa delloo avance bi ba pare jëlaat.
Mu ne ma non, mu ne ma non, Combat bi du ma ko jël. Ma ne ko jëlal.
Waaw.
Jëlal, da ngeen toll ci bëre. Boo leen di entraîné te bëriwu leen, amul sens.
Waaw, mu ngi noonu.
Man moom daje nañ stade, li ma la wax nii du ma la ko nëbb, stade Iba Mar daje nañ, mu ne ma grand bi maag Zéné bu Mbaaw, ma ne ko combat ngi noonu, combat choc mi ngi noonu. Mu ne ma non, mais combat bi expliqué ay bagage, ne ma dama koy delloo. Ma ne ko noonu, jëlal bëre, rakk yi da ngeen toll ci bëre, bëre leen, parce que boo leen di entraîné te du ngeen bëre, amul solo. Finalement mu mujj accepté combat bi.
Mu ngi noonu nag. Léegi man Bu ma nee jox leen ma diw, wala ma ne ñii laa war a bëreel, du ñu bëree man, ndax ñoom xamala dañ
Ñëwal rek, promoteur yi ñu ngi seetaan. Instant bi promoteur bu activé wu pour taxawal combat wu général, mais il faudra nga lim ñaar ñetti adversaire mu xam fu mu jëm. Voilà.
Non, tey.
Jet Li mi ngi États-Unis, kooku kaana la léegi, mi ngi États-Unis.
Batista bu Batista man Ñu maax moom doon nañ jox suñu combat mu daw.
Batista ban? Batista ban? Batista ban? Bu Pikine.
Batista bu Abib Ndiaye.
Batista bu école de Abib Ndiaye.
Daan naa ko chef, daan naa ko qualification chef de l'état, terrain gaal gi 2011.
Batista.
Waaw.
Bu école de Abib Ndiaye.
Daan naa ko terrain gaal gi.
Zé. Zé, est-ce que xam nga Batista?
Xam naa Batista, xam naa Batista bu baax.
Ñeme nga jël Ñeme nga jël Ñeme nga jël avance am?
Habib Ndiaye si boppam moom xam na man. Xam na ma moom mi ko yor xam na ma. Waaye man, waaye Batista.
Avance su Batista bu duggoon Mbaaw nga jël ko?
Billaahi wallaahi, bu duggoon mbaa ma jël ko.
Xoolal waa ji neen dañ koy reere.
Barki Seydina.
Sa diggante ak Yàlla, ñeme nga jël avance su Batista?
Billaahi wallaahi.
Est-ce que xam nga ko? Est-ce que xam nga ko?
Bari bëre nañ ma daan ka koo bëreel daan ka kay.
Waaw, loolu ay qualification la yooyu noonu, loolu bokkul ak arène. Waa Mbaaw babeeku, waa Pikine taxaw, yow ak Batista ci biir géew, arbitre bi sifflé génn seen diggante.
Seydina.
Waxal.
Batista, boo bëggee dégg dëgg.
Na ñëw.
Lépp lu ñuy wax ci bëre maa ka dax.
Déedéet. Je suis pas d'accord.
Wallaahi.
Je suis pas d'accord, je suis pas d'accord. Doo taxaw booy, du ma ñëw Mbaaw nga naa ma maa dàq bëre Batista, suba ma dem dugg Pikine, gaay na ma sam waa ji.
Mais dama la xama tey li tax ma ne la Batista.
Ba moom, attends, attends booy,
Batista kenn moo su ko convoqué équipe nationale.
Batista mosoo dégg ne jël na làmb.
Taxaw na fi six combats, six victoires ci arène bi, kenn mënu koo yëngal.
Man tam def naa sept, six combats, six victoires.
D'accord, wax dëgg Yàlla, d'accord.
Def na six combats, ma def naa six combats, six victoires. Te tey li ma def si bëri simple, Batista defu ko. Batista masul représenté Dakar 100 kilos. Man représenté naa Dakar deux fois 100 kilos, chef de l'État, te dañuy bëre ba final. Da ngay bëre ba dem final. Kon man bu ma neexee ma ne Dakar 100 kilos bu fi ne maa la man.
Batista na ñëw. Batista général bu mbaaw na combat bi taxaw.
Waaw.
Les promoteurs sont avertis. Joxaat ma keneen, joxaat ma keneen rek ñu avancé. Xoolal, xam nga la mooy wax ji, xam nga nee nga sànq dañ la jox neuf adversaires, ñëpp a fente. Yaa may dégg? Xam nga léegi gars yi bu ñu demee seeti diw mu dëgër, mën nañ dem seeti keneen. Mais yow jox ma benn deux, trois, quatre adversaires ma xam. Batista bi moom beneen affaire la, mais joxaat ma keneen.
Ngel Jon maanaam moom mën nañu bëre.
Ngel jonu man.
Ngel Jon benn.
Ngel.